Ma pare ci, parce que doomi xaj bu mel ni Kaliphone jaralul ma yàq suma itte, ndax yéen xam ngeen ko, yéen a ngi seetaan te dofu leen. Yéen ñu bari am ngeen kersa, am ngeen rus. Li may wax mooy Mama Vulgaire ku intelligent la. Dafa am ñetti mécanique, dafa am ñetti mbir yu mama jëfandikoo, yéen ñëpp war ngeen koo roy. Bi ko Sénégalais yëpp dawee jublu, dafa jaay njaayam mi, kum óoluwut joxut la bopp. Jamono bañ koy dimbale wuyut kenn, ku muy gërëm ci laay fam lay toog gërëm la, muy intelligence bu doy waar. Ku àndewut ak sénégalais nii di nga gaañu. Moo tax Kaliphone tey amut audio mama bu Maam Njaay la am. Intelligence bii ma doon toog di seetaan à distance, dama bëgg ngeen bàyyi ko xel te jàng ci. Muy laalaake, muy benn point. Intelligence su Mama Vulgaire amul université, macha Allah. Jamono bi ko ñëpp dawee jublu si, non non non, Kali amul audio, daf ko moytu. Jaay la muy jaay, jël ci xaalisam defar ci viam, ndax bës bu nekk dafay xewi ci Sénégal. Moom profito na ci bosam very well, yàlla na ko jig. Muy benn point. Ñaareel ba, du ne mama mësta tooñ de, mais ginnaaw bi mu tooñee muus na ba den ko tooñar bi. Mama du innocent, du ma fi toog ne mama innocent la, xam naa li xew, gis naa ko. Mama tooñ na, tooñ na, tooñati, mais bu tooñee daf ciy rocceeku ba max la ci kaw sénégalais yi. Mais gis nga bi mu tooñee dafa yeewu ba nit ñi den ko tooñar bi, nit ñi sotle ko. Lan ngeen ci war a jànge mooy noppi, lum la mayut wax du la ko may. Man bugguma suma wax di wute, duma fi ñëw toog sang mama bam set ne moo yiw, dugguma ci loolu. Xale bu ndaw la suma ron, yorul suma dara. Danga ma laaj fu mu tooñee. Mbacco Njaay jël na bagaasam, mama foto ko ne moo ko jaay, li ko Mbacco di jaayee jaayut ko, mu tooñ ko, ñëpp dal ci kaw Mbacco. Man mii maa woo Mbacco na ko noppil. Mun naa la wax yeneen ak yeneen ak yeneen, mais loolu taxul maa ñëw tey. Mais waxuma lu ma xamul. Du innocent bu saint boo xam ne musul tooñ, nit la ni ñëpp. Mais dama ne mu ngeeg xel ak muus goo xam ne dina la may patt ba sénégalais dal sa kaw. Lan ngeen ci war a jàngee mooy dal ak noppi, lum la mayut rek daf la ko, lum la xañut du la ko may. Ñun fii lépp fii lañu fekk, ñu di ko gis nii di ko xool. Mais dama d'accordul harcèlement bi Kali di teg ci kawam te tegu ko fenn. Man lii laa ci d'accordul, harcèlement bi laa bañ, te ni ma ko bañee la ko ñëpp war a bañee. Ndax bu Alima daf fi jaar barki Demboog Njaay, bu rugi jaar fi, keneen ak keneen jaar fi, neen ko bañ. Buñ ko nangu, buñ ko nangu ci kii, nangu ko ci kële. Kaliphone Sall, démb bi ngay xas mama dama la xool, ma ne yàlla nañu Yàlla musal ci borom làmmiñ bu rëy boo xam ne xel maa ngi ci tuun gi mu toog ci di ci doxat te amul xalaat. Nga ne mama ràngukat la. Bugguma wax lu ñaaw, waaye yàlla nañu Yàlla may yaay yu am jom bay ràngu ju luñ mën a jaay, te musal ñu ci baay ju mën a duul ba den koy fay 2 millions pour mu yàq jigéen. Papa boobu Yàlla buñ ko am, waaye yàlla neen am ndey ju mel ni mama. Yow di néew doole amul mu dem di ràngu ji, nga ne loolu ngay xasee mama dafa ràngu ji quoi, loolu nga ko xasee. Àdduna neex na nag. Hee.
Doomi mama bu màggee daf naan suma yaay moo daan ràngu di jaay ba fayal ñu école. Man mii toog Amérique tey ci suma appartement, suma ndeyee jaaykati cagri bi. Kaliphone, nga toog di duul rek. Nga nekk France, amoo sarab ndeyam, jigéen fat la. Sa jabar Cameroun moo ko biiral, nga xam ne doom ji du sa doom, nga dem tuddee ko Doro Gueye. Am sa jabar ñu kattal la ko ba mu ëmb. Yow sa jabar muñal la lu ne. Xam nga kañ la la ba? Keroog bi mu gisee sa téléphone góor juutal la, ngeen nekk hôtel, mu xam ne góor jigéen nga, ci la la fase. Lii moo waral mu génne la. Leneen taxul sa jabar génne la de. Lii rek a tax mu génne la. Daf la muñal la muñal la muñal, mu ne nag dernier li ma mën a muñ mooy góor ak góor bii moom duma ko muñ, mu génnee la. Yow góor gu jigéen fat di la génne, amuloo benn jom, nga toog ci diggante jigéen di xas sa 2 millions daf ko jar. Kaliphone, lan mooy 2 millions? Lan mooy 2 millions? Nga jàpp jigéen bu am doom bu yàggu, defu la dara, di ko harceler ci kawam, te démb yaa ko. Kaliphone, xoolal Yàlla ci li ngay def. Jéema la am jom, ñu bàyyi di la fat, nga bàyyi wéef yi ngay jël ci nit ñi te jéem a liggéey. Mama mi ngay xas ci ràngu, yow jéema la ràngu dara. Démb rek laa la fi digal, waaye doomi xaram bu amul benn jom nga. Digal naa la fi, ma ne la li ngay jaay fexeel sa laay fi, fexeel di jaay dara, nga toog dul ci ay kaa. Demal nga liggéey yi, demal nga liggéey yi. Sa xeeti ñàkk jom dafa dem ba dépassé sénégalais yi. Amuloo mbañ gàcce, amoo mbañu. Li ma gën a métti nag, li ma gën a métti, yow da nga foog ne sa wax, yow sa wax Kaliphone, da nga foog ne mën, yow da nga foog ne sa wax mën na dara ci nit ñi quoi. Loolu nga foog. Da nga foog ne yow soo taalee wax nit ñi den lay faale, yow loolu nga foog. Xam nga nit ñi kan la leen seen wax mën a saf? Benn, ku am crédibilité. Ñaareel ba, ku am xam-xam. Ñetteel ba, ku mën a wax. Bu waxee mu saf nit ñi. Sa argument yëpp saaga la ak sos ak duul. Waaye yow Kaliphone, mama moo gën sa ndey, ndax sa yaay kenn xamul lu mu fi nekkee woon. Sa baay amul jabar ju mel ni mama. Yow sa bopp sa jabar melul ni mama. Te yow sa bopp góor bi nga doon mama moo la gën. Ndax moom nekkul ci internet bi di saaga nit ñeek a xas nit ñeek lekk ci alali góor ñi, nekkewul fi loolu de. Moom dafay liggéey di am. Rangu bi nga koy ñaawalee ka kokkali, dafay rangu di lekk lu lew moom ak jëkkëram. Yow nag sa ndey li mu jur mooy toog ci internet bi ñu lay fay 2 millions ngay xas jigéen. Yow loolu su la doyul gàcce, munoo xas mama. Danga ci tuuti. Danga ci tuuti torop. Loo ko xase? Waxoo ko caga nga, waxoo ko nangam, loolu yëpp amoo audioom. Yow loo am ci mama? Da ngay ràngu ji liggéey. Xam nga su àdduna demee ba góor gu amul liggéey mën a xas jigéen ci liggéey, neen xaru ji rek, neen dee, Yàlla deselatuñu dara. Na àdduna daanu rek. Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu ashqalaha, dafa jot. Ñun ñëpp ñu dee. Góor lëmm toog tiim yi kooyam di xas jigéen bu nangoo liggéey. Amoo argument. Amuloo argument. Wax dëgg Yàlla nag, bu doon doomi gor nga wala nga nàmp meewu gor tuuti, danga doon raxas deri Maam Njaay ba mu set. Am nga ci droit, ndax maam ku baax la, liggéeykat la, gor la, nga yem ci. Soxlawuloo saaga ak xas mama Vulgaire ba mu leer, dafa ñaaw. Beneen bi, Kaliphone, yaa ngi duul duul boo xam ne xajut ci sa tuun gi. Nga ne yow yaa jàppale mama Vulgaire, da ngay fen Kali, demeewut noonu. Maam Njaay Savon moo amul ay conseil, yéeg ci live ba mu war te yéeg live ba débordé live booboo yóbboo Maam Njaay lii. Doomu aadama yi yërëm mama, ànd ak moom. Yow nga utiliser mama parce que boobu amoo visibilité. Yow mama moo la dimbale, nga ñëw ci moom uuf ko mel ni yaay bàyyam, mu may la distance. Mama dafa dem ba ñëw. Yow jàppale woo mama de, sénégalais yee jàppale mama. Nga xool vague bi fam dem, nga ñëw aaki moo ko. Yaa doon forcé di pousse di wootee ka ñëw. Musoo jàppale. Demeewut noonu de, archive yëpp a ngi fi.
Nit ñaa ngi gis di seetaan. Yow yaa indi sa bopp ci mama, ndax amoon na jamono mama moo téye woon TikTok bi, téye rajo yi, téye lépp. Yàlla daf koy defal nit. Jamono boobu ci nga ñëw, parce que boobu amoo woon kaa loo dul nit ñi duñ la faale. Mama mooy def bës bu ne hee, nit ñi jënd lum laala gën lum laalul ci diggi réew mi. Jamono boobu mama lekk rek lañu deful nag. Ñi doon dimbale Maam Njaay yëpp man leen ci doon déglu daanaka. Lii la Yàlla dogal. Mama bu jaayoon lii sax mu jar. Biddiw bu tàkk dafay am. Li taal mama, sa ndey fekkewut ko, sa baay fekkewut ko, fekkewuloo ko ba ngay dul naan yaa ko dimbale ci réseaux sociaux. La preuve tey li nga koy waxal ni lu mu ko wàññi, lan la wàññi mama? Xanaa nit ñi gën koo bëgg, gën laa jëppi. Safatoo dara, sa ay follow sax ñu ngi désabonné. Ngay duul naan yaa ko dimbale. Yow danga ko dimbale. Mama mbar bërigo la woon ci mbartal, puus mu dem, puusoo mu dem, kenn dimbalewu ko. Problème dafa am, ñu harcelé ci moom, muy jooy, nit ñi yërëm ko, ànd ak moom, na ko mama mu ne waaw, ñu ne ko jaayal ñu jënd, layfal ñu tapote, ñëwal ñu aboneel la, loo def saf nañu. Sénégalais moo mel noonu. Noonu leen jàppale Ousmane Sonko ba mu doon président. Sénégalais bëggul injustice. Yow li ngay doon doomaraam doomeraam, bu ñu la tegoon injustice, sénégalais bañ ko, bëgguñ loolu. Da nga foog ne ñi jàppale mama yëpp mama moo leen ñor? Déedéet, injustice la ñu bëggul. Uñ ñu sutura nit xaawi ko ci mbedd mi la sénégalais bëggul ànd ak mama. Mais en temps normal nit ñi taluñu mama, day jaay dañuy jaay, dafay liggéey dañuy liggéey. Mais injustice bi, harcèlement bi leen nanguwul. Lii rek a yóbbu nit ñi ci mama de. Mais su lépp normaloon, nga xam ne nit ñi taluñ mama sax, duñ maanaam den ko dul seetaan sa bay dem ci moom. Mais sénégalais ku ñu beddi mu boot la, nga ñëw di dul naan yaa ko jàppale. Ban jàpp yow? Waa léegi yaa ko jàppale, loo ko defal? Lan nga ko defal? Dama bëgg a xam ne jàppale bi lan la. Yow jàppale boo xam ne yaa indi sa bopp, yaa dem, yaa ñëw, yaa woote, jëlu la, nga mer sa mer, toog di dul naan waa bi ma ko woowee, bi ma ko audio, bi ma ko mama buggut a wax ak yow, buggul, parce que xam na ne yow Kaliphone koo daggal tubéy ku ne ngembali mu ngi koy xaar, te bësam bi du yow. Kaliphone kenn rek nga mën a dimbale, mooy doomaraam bu xamul fu mu jëm, koo xam ne danga koy xas, di saaga, di rusloo, muy daw ñëw ci yow, ndax jikko xaj nga yor. Munoo dimbale nit, xamoo nu ñuy dimbale nit, munoo ko dimbale. Doomu aadama dafa am lu muy laaj, munoo loolu. Amoo xol bi, amoo dal bi, amoo yërmande bi, amoo yéwén ñëwente gi, amoo yar gi, maanaam amoo sa nite gi. Nite dimbale nit sax yow xamoo nu ñu dimbalee nit, munoo ko. Pour yow dimbale mooy taal live ne ñëw leen ci mama, loolu du dimbale de. Xoolal ci kuusi dabaay audio ba nga yónnee woon dabaay, laaj ket ne da ngay dimbale mama bañ jox la, nga ne ngay waxaale ak dabaay naan ko jëlal 200 000, ma jël li ci des, di duul. Noonu nga doon dimbale mama ci kuus ya. Archive yëpp fii la ñu fekk, ma xam lépp di ko gis. Seen nonsense yi kaa yi ngeen ne laa newul. Man mbir mi day jaxasoo, borom xel yi ñëw déglu ma, ma wax dëgg ñu dem dundi. Nekkuma ci sa kaay, waaye su ma ñàkkoon jom ni yow, aw ma métier, toog war a jàkkaarloo li ma xam xamoo ko, li ma mën mënoo ko. Ngay dul naan yaa ko dimbale. Yow yéen a ngi fàttale ko bi mama vulgaire amee woon problème mu kuus yi ca foire dabaay ba, wala fàttale ko leen ko? Kali doon laaj ket naan dañoo soxla nangam, dafa waxaaleeg dabaay naan ko nen la yónnee nga téye nangam ñu nangam di duul. Su dëkk bi méttee nga waxaale kenn ku néew doole, teg na ko kaañu ketal la, dugal leen suma numéro. Waa ana ket ak dugal sa numéro, doo dugal numéro nit ki. Yow kii ngay ketal kay am na numéro, dugalal numéro. Loo ci dugalee sa numéro bu ket doxul ñu fay la yow 2 millions leen la fay pour nga yàq mama vulgaire, te den la respecté wul sax, ndax ki la fay dëgg-dëgg waxut ak yow de, joxut la ko de, keneen la ko yónnee mu jox la ko, ngir ragal na sax nga am preuve ci moom. Te Kali mu ngi mën a jouer doomaraam yoo xam ne li mu njëkk a def bi coow li ne kur, déglu leen mu baax, dafa njëkk a napp Maam Njaay. Dafa ñëw teg ay audio yi bu démb doon tey du ko yónnee. Audio yi ay bal moo ci nekk, mois de nangam la, ay bal yëngal dëkk bi. Ba mu yëngalee rek ci suba gi la Kali changé, daf doon bippe.
Dafa bippee yëngal. Xam naa tam ñu xool ne non non non, xam nga Kali muusu leen dil bi ci jigéen lañu dem, jigéen a dugal Kali ci affaire bi, ñu waxtaanee lépp, mais lépp dina leer ne taluma loolu sax. Kaliphone jigéen a ko dugal ci kaa bi, ñu nàmpal ko jox ko xaalis, loolu ci kanam lay leer ëllëg ci biir daneen jotee ñoom i neen ba xaalisi kaa bi génn du tey. Pour maanaam li ci dugal Kali moom ruux ko rek mu wax. Kaliphone jigéen a ko dugal ci kaa bi, jigéen a wax ak kam waxal, xaalis bi jaar fam jaar, lépp nekk Kali toog di dul, dafa bippe, dafa bippe, waaye lépp dina leera. Def leen ko ay kalan rek, kalan kalan kalan, def dem leen rek, ay kalan ngeen di def, def leen rek, dem leen. Wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Yéen a ngi plan rek, waaye Yàlla mooy plan kat bu mag bi. Du yàgg de, léegi tee ngeen cottalante. Dem leen rek, munu leen a ànd. Yéen munu leen a ànd ndax bëggantewu leen, soppantewu leen, xam ngeen ko. Ku ciy wax ak sa morom yaa ngi enregistré pour ëllëg, kenn óoluwut sa morom, ngeen war a dugalante xaalis ak dil. Dem leen. Dem leen. Yéen a ngi noonu, ñun ñu ngi toog rek di seetaan, ñoom moom suñuy téléphone. Bis bu ngeen di weerante, yaa ma ca dugal, maa la ko, mu ne la ma ne ko, mu ngi ñëw suñ kanam, nii la nekk. Du yàgg sax. Ba pare dil boo xam ne ñi ko séq a bëri, kenn ku ne óolu kenn na moom de, nit ñi yëg neen ko bu yàgg, balaa bër set, balaa kale di taal, xam neen li xew. Moo tax amul argument. Ñëw rek fayal natt yi nangam nangam, dangay ràngu, amoo daraak nangam, xaalis beeg lu ne yu ñàkk fayda rek la doon wax. Parce que dafa lekk te amul argument, amul audio, amul lu mu war a wax. Amul lu mu war a wax. Gis nga maam, billahi su ma dee yow kenn duma dugal ci yu ñàkk fayda. Bul justifier ci wàllu mbirum TikTok. TikTok du àdduna. Neen saaga sa yaay ba suba, amul kuñ fi saaga woon ndeyam ci TikTok bi, danga koy muñ mu jeex. Am na yenn bases yi boo ci duggee, billahi di nga mel ni Malick Naar. Malick Naar da daan joxe ay millions, suñ paree cottal ko. Bi mu bëggee noppale ko dafa rocceeku ci réseaux sociaux ba ñëpp nekk ci jàmmam. Gis nga live kat yi, muy man mii di wax ak ki may déglu, koo ci jox sa secret pour mu faral la, daf koy denc pour ëllëg bu la meree cottal la. Duñu xarit, kenn wóoru ci. Koo ci yónnee audio dana ko transféré beneen téléphone pour bul ko denc, pour bul ko dindi. Koo ciy waxal mu ngi lay denc parce que wóoruñ. Yow nag maam, amul ku nekk ci TikTok bi koo ëppul xaalis ci live kat yi, amul. Te magoo leen, ñoom ñëpp la mag. Waa man nan lay nekkee xale liggéey ba am suma kër di takk suma ori 100 million, ñu amul sarab ndeyam di ma manipuler, duggal fii, jaaral fii, joxe lii, indi lii, demee lële, pour lan? Bu ko nangu. Sa ay clients yi tax nga am du live kat yi de, du man du keneen. Su doon man rek sa njaay mi doxut ndax musuma jënd. Su doon Kali sa njaay du dox. Doomu aadama nag boo tollee fenn fi, xoolal sa intérêt te ne ca. Buñ la dugal ci lii ak lu mu mën a doon, vidéo la du vidéo, dafay weesu, dañ koy jàll dem ci leneen. Lii la lëlee la du ajul loolu, bàyyil ñii, bu ci wax ak kenn, bu ci def ak kenn. Billaahi lu mu yàgg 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 yàgg, maa ngi koy wax tey, Kaliphone dina teg sa audio, dina la cottal, dina xuloog yow, bu ko amut dina la tàppaas. Bés boobu mu ngi ñëw. Pour Kaliphone teg sa audio, maa ngi ko gis nii muy ñëw, parce que feebar la boo xam ne dafa nekk ci boppam bi, fekk cottalu la du am jàmm.
Dina la mës a cottali. Soo bañee mu cottala, da nga koy gérer saa su ne, léeg-léeg 500 000, 1 million, yaay suma càmmeñ. Noonu munoo ko dëkkee, munoo ko dëkkee, parce que xaj la, bu xiifee rek dafay mbow, bu amul lu mbow day màtt. Xaj la, munoo di ko sànni yax toujours toujours, du mën a dem. Te Kali ab dakaada bara bi ci bopp bi moo am problème. Tey soo toogoon bi yàgg nga ne ko suñu ànd bi bëggatuma mu dem, dalay def noonu, day xëy rek toog, waaw li ma ko jàppale moo ma waxoon lii, moo ma nangam, moo ma nang. Loolu feebar la ci ab dakaada bara lay nekk ci biir bopp bi. Feebar boobu la Kali am. Moom comprendre nga ne ko ñoo mënoon a ànd, àndatuñ. Loolu munu ko, munut loolu. Munu ko. Yàgg yàgg dina teg say audio. Li ngeen di wax yëpp dina ko mës a nettali ji. Feebar la. Beneen bi ci tegu mooy yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan, bu leen nekk ay complice. Ku ngeen dem laay fam, ku ngeen dem laay fam muy harceler doomu aadama, signalé leen ko ñu bloqué live bi, ngeen jàll ci leneen ak ku mën a doon. Rawatina kuy harceler jigéen, même man bu ma ko defee bu leen bàyyi mu jàll. Duma fi harceler benn jigéen, te pourtant li xew yëpp maa ngi koy xam, maa ngi koy gis. Mais encouragé kala neex, keneen ki nga noppi màndu ci moom, ñi ko bëgg encouragé ko, la vie continue, c'est pas méchant. Gis ngeen jamono bii nag, fii may waxee ak yéen nii, ki amee commande bi, ki yor mbir mi dëgg-dëgg, kiy dérouler affaire yi right now, Awoush Kitty la. Awoush moo yor lépp, ndax Awoush dafa am ñett yu nekk ci moom. Awoush boo ñëwee di wax ak moom, la ko neex ak la ko naqari du la ko wan, du la mute, du la bloqué, da lay bàyyi nga wax ko te du ci réagir, xamoo lu ko naqari muy benn. Su waree wax dina mën a augmenter wax bi, yokk ko ba nit ñi mën koo dégg, muy ñaar. Ñetteel ba dafa am cible te du moy. Laalante naag xaj bi sàll su taalee live, famille Kaliphone dañuy ñëw di ko boole di nangam, day am vie par la force. Laalante naag ñeneen ña ca des, ñooñu dañuy ñëw, noonu ñooñu dañuy ñëw. Laalante naag maam fan si maam yi dañuy ñëw di ko saaga, nooni maam yi dañuy ñëw di ko apporter. Su taalee foog nit ñi ñëw. Doole boobu mu am nag moo tax képp ku am cër ci Awoush war a wax ak moom pour lépp na yem ci diggante nga ne ma ne nga ne ma ne, waaye ay awra ak yaayi jàmbur bu mu ci bokk, loolu moom d'accorduma. Waaye bu ci loolu génnee, ay tiktokeur kese yuy kattante, ñappante, ñuusante, nen dem. Ñoomi neen defante lu leen neex, mais waaye jur yi neen ci génn. Xaw ma ku daan yore télécommande TikTok bi de, waaye jamono bii moom Awoush Kitty moo ko yore, lépp ci moom lay tourner. Mais nag yéen ñi ko xam te miin ko te séq kook moom, neen ci génnee waay jur yi. Bu paree ñoomi neen defante lu leen neex. TikTok bi moom ku ne am nga fi defet. Fen dana bi am na ñu ko tëjee defet, am na ñu ko ubbee defet, am na ñoo xam ne ci digg bi la, am ñoo xam ne dañ ko ubbi tëjee defet. Defet moom faaw mu am ci TikTok bi. Gis nga ku fi toog di wax di nga am defet. Muy man mii di wax, muy yow mi may déglu, muy ki ngay topp, ñun ñëppay am defet, parce que kuy bëree mooy daanu. Kuy bëree mooy daanu. Am na defet yu métti ci TikTok bi fii yu fi am, defet yu saf-sap dafay am.
Soo benn xarit moo ma daan wax sa reetaan bi neexuma, waaye am na defet yu métti, am na defet yu métti. Ku ne kuy nekk ci TikTok bi yaay daanu, waaye wax leen Awus mu génnee ci yaay. Yaay du caaxaan, loolu bokkul. Mais bu yaay génnee nag maag moog maam ak moog Kumba Jaag, loolu su ma yoon nekku ci, mais yaay na ci génn. Ñoomi neen ñu xeex. Fan yi am na ko miin defet ci TikTok bi, man la. Lum laal du baax, fu mu dem ñu ñuus ko mu tëdd ba pare day toog ne moo am ndam. Ma ne ko Bécaye Mbaye ak Issa Pouye ak Modou Lo, Issa munoo daanu daaneel bi Issa Pouye daanoo ne day daane Modou Lo. Ndeysaan ko xool déglu ko seetaan ma mu yàgg rek ma yërëm ko, ma ne ko defet mën na lu ne. Astafurlah. Donc TikTok bi ñun ñëppay am defet, ku ne am, ku ne di nga fi am tàkkusaan boo xam ne doo ko fàtte. Best maa ngi lay nuyu. Donc nit ñi ci TikTok bi ñun ñëppay am defet. Man mii suma bopp am naa fi defet yoo xam ne bugguma ku ko nettali. Ñëppay am defet, mais dafa am ñuy yàgg ci defet bi ñoo xam ne astafurlah. Na Awus bàyyi yaay ñu doxal, te harcèlement bu mu am, ñaar ñu jotee ñaar ñu jotee leen. Waaye yow sa yoon nekkut ci nga topp kenn ki di xas di xas di xas, loolu baaxul, loolu baaxul. Lii laa amoon lu may wax. Kaliphone Sall, ñëwal ci man nga wax ci man, nga bàyyi jigéen ñi. Cokkaas nga bigi ba sonn faalewul la mu may la pat, nga jógee fa encaissé sa 2 millions di xas mama vulgaire. Ñëwal ci góor ñi. Yow kay am nga yóbbul telegram, defal waxal, maa ngi nii, yaa ngi nii, waxal lu la neex, mais bàyyil mama defu la dara, munoo ko xas. Moo gën sa ndey, moo gën sa baay. Lim tekki ci réew mi sa yaay tekkiwu ko, kenn xamu ko, sa baay tekkiwut fi dara, yow la ñu jural. Sa papa moom yowmal xiyam bu ñu dajee dinañu laaj lan la doon def ba jural ñu la. Nattu boobu rek la bàyyi ginnaawam, waaye à part loolu moom paa bu baax la, yàlla na ko yàlla jégal te yërëm ko. Benn nattu rek la fi bàyyi mooy yow. Yow képp, maanaam sa palmarèsu bàyyi yaa ci li yaa ci ñuul, yow rek la sa baay bàyyi ginnaaw. Yow ñemewoo góor. Kaay nga wax ci man, nga yem ci man, nga bàyyi jigéen ñi. Lii problème mu jigéen la, problème mu jigéen yooni góor nekku ci. Wax ci lu baax, faral ak kenn ku la neex, waaye bul parparloo, bul xas keneen ngir keneen, loolu rafetul, du cëri góor. Sa jabar yi nekk ci dëkk bi di la gis, sa doom yi màgg di dem école, seen baay toog di saaga jigéen ngir jigéen. 2 millions daf ko jar kali. Lan mooy 2 millions? Lan mooy 2 millions? Yow di nga xam ne Biggi dafa jàng di doomi shérif, xam boppam, du la musa tontu. Yaay communiqué ci moom ba dagg, Biggi du la faale. Ponkali góor boo xam ne yaa ngi wax ci sa morom, faalewut la, doo téye sa gémmiñ ci moom. Saa yu ne nii rek nga indi Biggi teg. Kooku dafa mën communication de.
Talut la de. Mu ngi lekk xaalisam te mu lew ko dong, xasut kenn, lijjantiwut kenn, ci boppam la ne. Yaay dugg ci viam, yaay wax, yaay dem, yaay ñëw, mu may la pat. Àdduna du yàgg ba Biggi woo la pour négocier ak yow, te bu ngeen daje woon nga xam ne ku am classe a ngi noonu. Du la nuyu. Te moom am na jom, am na fullaak fayda ba tuddul la. Yow nag ñàkk nga jom ba topp doomi jàmbur gi, xamoo lu ko ndeyam bootee. Continuer rek. Biggi du la musa tontu. Kooku meewi shérif la nàmp. Du la musa tontu ci àddina ndax amul sa jot. Fa ñuy woo Biggi duñ la fa woo. Contrat yañ koy jox di ko sa soxla duñ la ko soxla. Lam mën a jëriñ nit ñi, yow mënoo leen, mënoo ko jëriñ nit ñi. Bàyyil nit ki, defut la dara. Biggi defu la dara. Dara la la defut. Nga topp ko rek. Tus la la deful. Génnal ci moom. Nga toppatoo ji sa soxla. Benn doomi jàmbur bu la deful dara, soo ñëwee Biggi, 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 mel ni turam bi dafa neex ci yow. Bàyyi ko, su dee dëmm nga doo ko mën a lekk. Bàyyi ko. Dina la wax dara de. Xam nga ñëw naa taal rek nga dem taal. GP yi ñëw ne yaa ngi live. Xam nga kon fi ma la cuuj baax na. Man damay pare dem sangu ji nelaw yi. Dama ne soo moytuwut Mama Vulgaire, Kaliphone Sall, boo moytuwut Mama Vulgaire, xam nga xabtal naa la ngay jógee ci problème dugg ci problème ba sa jabar génnee la ba tey gisagoo dara. Gis nga boo moytuwut Mama Vulgaire, defu la dara, xamoo lu ko ndeyam bootee, xamoo lu ko baayam bootee, xamoo lu mu dund, xamoo histoire am. Nga xëy defut la dara, àdduna yëpp seede ne mama defut la dara, ngay harceler ci kawam. Bu Yàlla ñëwee ci mama rek di nga xam ne du sa morom. Bàyyil nit ki. Inna Allaha la yahdi al qawma zalimina. Mama defu la dara. Man nekkul dama faral mama de, déedéet. Mais dama ne harcèlement bi ngay teg ci kawam moo dul dëgg, du yoon te rafetul, defu la dara. Bàyyi ko. Su fekkee nag sa duul yi moo doxatul, danga amul kaa ba tax nga ñëw ci mama, du nooy. Sa abonné yi dineen wàññeeku, dineen bloqué sa compte bi, doo ci am dara, nit ñi dinañ la ci jéppi te dineen la ba. Gis nga TikTok boo ci nekkee di war koo dundee comme yow nga xam ne amoo métier, da ngay muus. Fu nit ñi far boo fa mënta far noppil. Noppil, mais yow muusuloo. Kaliphone da ngay yégal niveau bi ba mu xaw a kawe ba nit ñi di la comprendre nga wàccee waat ko. Saa yoo demee bañ na Kali dina dem rek nga wàccaat ba ci suuf. Xamoo fooy teg sa tànk, amoo conseil, xamoo nooy def. Yow daal li ma jaaxal, ku la bañoon démb dalay gën a bañ tey. Yow gisuma ku la bañoon démb bëgg la tey. Yow sa nooni démb bërki démb yi ñooy sa nooni tey. Nooni day yokk rek waaye du wàññeeku. Parce que xamuloo dara, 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 dara. Te yow su dul dara sax nga xool sa bopp ne saa yoo nekkee ci lu baax gis Pape Mbaye sa boor. Waaye soo nekkee ci sa yëfi doomaraam yi, Pape Mbaye moom géwél bu am classe la, day téye boppam, téye oram, dem ci ay giiram. Du yéeg sa live, du wax ak yow, du dugg, du ñëw. Yow maanaam yow Kali, comme amuloo xel, xamoo lu baax ak lu bon. Yow xale rek nga, lu la sa xel mi digal nga def ko, amul problème. Mais saa yoo nekkatee live gisoo Pape Mbaye rek, xamal ne baaxul. Foofu nga ko war a mën a xamee. Maanaam yow boo gisatul Pape Mbaye rek xamal ne baaxul. Comme yow amuloo xel, xamoo loo war a wax, xamoo loo warta wax, xamoo noo ko war a waxee, sa xel mi lu mu la digal nga def, amuloo jom. Léegi soo gisee Pape Mbaye mooy baax na, boo ko gisul mooy baaxul. Nii nga ko war a xamee. Bàyyil xaalis bi nga encaissé nag, 2 millions yi nga encaissé pour saaga Mama Vulgaire, walaay du la jig. Du la jig ci àddina, du la jig ci àllaaxira. Te maa ngi lay waxaat, faral ak ku la neex, waaye bàyyil mama ci jàmmam, xamoo lu Yàlla def ci moom, bàyyi ko. Bàyyi ko. Au moins soo toppee mama nii ba nga génn oto pël la wala nga dee fii, xam nga dañuy wéet, duñ am duulkat bu ñu duulal. Bugguñ nga dee léegi, toogal ba ci kanam ñu seet fu Yàlla di mujjee ak yow. Mais soo buggee dund, bàyyil mama de. Soo ko bàyyiwul léegi tey nga gis lu la dal.
Du yàgg sax, parce que benn daf la tooñut, ñaar jotewuloog moom dara, ñetteel ba jigéen la, xamoo yan métit lay dund, nga topp ko di harceler, di xas, di saaga. Yàlla du la seetaan de. Bàyyil nit ki, bàyyil nit ki. Li tax ñu tuddee ko laalaake, laal ko xool. Man de faruma ak mama, waaye su ma yoon nekkul ci moom. Bu laay fee demuma, tapote wu ma, xasu ma ko, saagawu ma ko, bu jaayee jënduma. Maa moom suma bopp, suma position démb laay affirmer tey di ko leeral, mais nag dinaa màndu ci moom. Te it su ma gisee ñu harcelé ko, dinaa ne neen ko ba, ndax warul, jaaduwul. Waa lii sañu ma ko. Dafay jaay, jënduma, day live, seetaanuma, xamaluma ko lu bon, waxuma. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ma toog suma boor, bokkuma. Mais bokkuma nag taxul ma xas ko. Bokkuma taxul ma xas ko. Bàyyil nit ki mu dund dundam, nga dund sa dund. Àdduna yaatu na, àdduna yaatu na, te nekkul problème bu ñëw nit day am obligation far fii far fële. Am na koo xam ne farut fen.
1 +21 78 683.
Bu sañoon ñëpp am. Am na koo xam ne sañu farul fen, bu sañoon ñëpp am. Am na koo xam ne moom mama la faral, waaye du wax dara Maam Njaay lu bon. Am ko faral Maam Njaay, du wax mama lu bon. Loolooy àddina. Waaye kii laa faral di saaga kële, ànduma ci. Coow li yëpp nag man awma ci problème. Coow li yëpp awma ci problème. Li ma am problème rek mooy awra yaay ak turi yaay nit. Lii rek moo ma ci déranger. Mais lu ci des ay xaj yuy bëwantale rek dafay jeex. Ay xaj yuy bëwantale rek day jeex. Léegi tey mu jeex. Léegi tey xoolal, ñu indi benn kilifa problème am wala benn leneen wala leneen, ñu jàll ci leneen. Mais yaay bokkul, yaay bokkul. Buñ ko fowee, yaay dafa foor. Neen bàyyi yaay, neen bàyyi waay jur yi. Ñu ni neen comme ay doomaraam leen, ay xaj leen, neen nekk ci yëfi xaj rek, waaye nag ñu teg yaay yi fële. Après la vie continue. Mais encaissé nga sa 2 millions, c'est bon, lekkal na res ak jàmm. Ñun nag ñu ngi toog di xool de. Kali, Kali, ñu ngi toog di xool yaag ndaw si, yaag jigéen ji la boolanteeg maam. Ngir Yàlla bu leen fi xasante, bu leen fi xasante de. Ñu ngi toog di ubbi seen bët di xool de. Man nag TikTok su mbir amee, lu ma mus a wax ñu gis ko, lu ma mus a wax ñu gis ko. Den laa fay, jigéen na la dugalante xaalis ba fam jaar nam jaaree ba yegg ci yow, kañ ko jox xam naa ko. Mais nag bés dina ñëw lépp leer suñ kanam, ñu koy am ni tele. Waaye biñ la fayee, yow boo muusoon da nga waroon a ñëw rek faral maam te bañ a attaqué Maman Vulgaire. Kenn du la faale, dañuy xam ne ci sa bopp nga nekk. Maanaam wërsëgu dul, xam nga ñaqi bootaale, ñaqi duulkat ngay lekk, loolu lew na la, sa alal la. Ba pare yaa ngi may fenal, bul ma fenal, bul ma fenal. Yaa ngi may fenal de, bul ma fenal de. Yow waxal dëgg rek te bul ma fenal. Mais ponkali góor boo xam ne jigéen a lay fay, ngay xas jigéen, di saaga jigéen, am jabar, am doom ci dëkk bi, su doyut gàcce kenn warut laa wax gàcce. Demal nga liggéey, demal nga liggéey. Lii xaalis jaru ko, àdduna jarut lii. Kaliphone, man dinaa dee, yow di nga dee. Lii du fierté, billaahi, lii dara jaru ko. Soo xamoon lan mooy million, mille million, di nga xam ne lii du dara. Waaye nag weer bi dafa sori, weer bi dafa sori, te France boo liggéeyul dafa métti, amul fi sabilillah, politique bi doxatul. Ousmane Sonko fi nekk mayul ña nga amoon amatoo leen, dooro daanu na. Yal na ko Yàlla dimbale te suturaal ko. Dina la comprendre, mais beneen yoon bul jaayee sa ngor nii. Dafa flagrant délit torop. Men mun nga jaay sa ngor ci beneen quoi, mais pas nii. Lii moom day tax nit ñi jéppi la rek, Kali, day tax nga soof nit ñi.
Yokk ci lang leen soofoon quoi. Da ngay doon nante, da ngay lekk xaalis bu lekk, waaye xaalis boo xam ne am na traçabilité, audio yaa ngi daw, appel yi enregistré nañ ko, teg xaar bis bu rafet. Lu ko jar? Lan moo ko jar? Jaru ko. Da ngay rusloo sa famille rek. Bokk ak yow sa gàcce la, bokk ak yow gàcce la te muusuloo. Moo tax ma la doon wax kaay ma coach la, di nga lekk te sa der du yàqu, mais doo déglu. Benn ñaar taal nga yuuxu, benn ñaar taal nga yuuxu. TikTok bi mën nga lekk naay san te dara du jub, mais da ngay xam fooy teg sa tànk ak noo ko cay tegee. Comme nanguwoo liggéey, mën nga lekk te coow du jub. Yow boo taalee saagaal ba suba di yuuxu di dal, mais ñun bu ñu taalee sa ñeenti live, suñ benn live daf koy fay. Maanaam yow soo taalee live juróomi yoon, man su ma waxee benn rek fay ko, ndax damay dal sañse, taal sumay làmp, micro bi baax, dégg nga, ma wax ci dal, argumenté, nit ñi comprendre, jóg dem. Yow saaga ndey rek, data ndey, katt ndey, dem leen Telegram, ñëw leen kii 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 kii. Ah, da ngay wax farata. Nit ñi dañoo am xel, dañu bëgg di déglu. Nit ñi dañuy bëgg di déglu, di dégg, di xam. Nit ñi loolu leen bëgg, nga posé, nga dal, nga teg musique bu du, nga wax lu dugg seen nopp yi. Waaye yuuxu saaga, yuuxu saaga, yuuxu saaga, boo paree yuuxuwaat saaga, parce que amuloo argument, munuloo communiquer, amoo xel. Ñàkk job rek la dal. Maanaam rusoo gàcce, maanaam yow gàcce ci mbooloo du la rey. Li da nga fa ne da nga mën a wax, da nga ñeme gàcce ci mbooloo, ndax wax ci mbooloo moom dof bu amul mbokk rek a koy def. Mais léegi wane nga sa jikko ba ñëpp xam ne narcissiste pervers nga, ndax yow yaay kiy ñëw ci live di justifier li ngay defal sa jabar. Keroog bi nga ne 400 euros nga ko jox pour mu jënd lal, damaa tiit. $400 Amérique, jigéen ñi fii dañ koy demee salon, yow nga koy jox sa jabar di ko ndamoo ci live. Dama en fait kaay Kali ma dimbale la, kaay ma dimbale la. Maanaam su ma yëfi saay-saay yi ma bàyyi mën naa la cee dimbale nga, comme yow xaj nga, nga def yëfi xaj am xaalis. Man bi may kaa ay 10 millions laa doon laal, wax naa leen ko ba sonn, mais ngor gee ko mënut. Ma xam ne dëgg-dëgg lii di suma cër, lu ñaaw la, ma tuub ko, jéggalu ko, taba ko, wan ko ginnaaw, di dem nag ba faw. Su ma yoon ci vie personnelle nit, lu waay def boom moom la ak Yàlla. Yow nag comme munoo bàyyi parce que amoo métier, jaayoo àndalaa buri, jaayoo soq, jaayoo régu, jaayoo doy waar. Ah, kaay ma dimbale la, wax la nooy lekkee te doo yàq sa der. Kaay ma dimbale la, mun naa la jox point yi. Sénégalais yi xam naa leen, xam naa seen mentalité. Mën nga di kaa di lekk te dara du xew. Ñi ci télé bi sax dañuy kaa, journaliste yi dañuy kaa, mais dañ koy def professionnellement. Am na noo war a kaaye, mais yow yàq nga sa bopp. Kaliphone politique bii ni mu war a tourner ci 2027 bii, yow ci ñu waroon a lekk nga bokk, waaye doo ñam. Defaroo sa toogaay, defaroo sa bopp, ridicule nga ba doon kaakat. Ñëpp ñëw dajee, loo leen ci xalaat, loo leen ci xalaat. Benn kilifa du la dénk dossier. Yow dossier saaga ak weerante rek leen la mën a dénk, waaye dossier convaincre nit ñi, ñëw nii wax pour nit ñi wax nii, non, dossier boobu mënatuñ la ko dénk. Yàq nga, yàq nga ko ba pare, yàq nga ko ba pare. Yaa ngi yàqal sa bopp de, yaa ngi yàqal sa bopp de. Defaraatal sa toogaay, nga génn ci jigéen ñi, nga bàyyi problème mu jigéen te nekk góor, nga am tuuti jom. Xam naa ne nekkul sa deret te nàmpuloo ko, waaye wut ko, wut ko te nga dal. Booy wax da ngay dal, nga def ndànk. Doo mën a monter micro yu bon. Xam nga toppandoor lii nga doon jéem a toppandoor, munoo comprendre naa. Bëgg a mel ni man ayut, mais sa fleur yi na gën a dijj. Ah, nga yaatal sa taabul bi, sa taabul bi mel ni sarab ndeyam, da nga koy yaatal. Gis nga, man damay ubbi suma loxo yi fii, dara du ñëw.
Da nga koy yaatal, yokk say lumière ba pare di sañse. Sa kab yi dañ cee sonn, kabi 4 euros yooyu dañ ci sonn. Da nga war a sañse. Soo ma bëggee toppandoor, xam naa amunoo am xam-xam bi ma am. Yoolu moom Yàlla xam na ko. Xam-xamu anglais bi, xam-xamu diine bi, xam-xamu Yàlla bi, communication bi, loolu yëpp amoo ko, du problème. Mais soo ma bëggee roy ci ay micro, da ngay jënd bu baax. Soo ma bëggee roy ci ay meuble ni ma ko defaree, da ngay copier li ma def, nga def lu toll noonu. Soo ko mënul nga bàyyi, bul yàq suma der, bul yàq suma der. Man suma ay meuble dañu rafet te maa ngi defar beneen studio fii ba pare fatuñ ma, suma këri bopp laa nekk. Pour nga mel ni man du yomb, mais góorgóorlul tuuti, mais nga defar sa toogaay daal, dégg nga? Waaw, bon xataraayu, ah bon xataraayu, mën nga yuuxu ba suba. Man saa yu ma la bëggee yëngal dama lay yëngal, te lu ma la bëgg a wax di nga ko dégg. Yow maay takk, man maa takk sa montor, yàgg naa la ko wax, heure bu ma neex ngay wax, heure bu ma neex ngay noppi. Donc yal na Yàlla defal Mama Vulgaire jàmm, defal ko Maam Ndiaye Savon. Yaay Maam Ndiaye, ñu ngi lay encouragé. Jigéen ju baax nga, defoo fi waxoo fi lu bon. Bu dee dëgg la, erreur du ñàkk ci nit, waaye bàkkaar taxul nit bon. Bu dee du dëgg, yal na Yàlla feeñal dëgg te may la jàmm. Maam, yal na nga am jàmm yaag say mbokk, yal na leen Yàlla suturaal. Mama Vulgaire, loo jaay yal na jar, yal na nga nekk ci jàmm. Kaliphone, nekkal góor te génn ci coowi jigéen ñi. Aws kiti, bàyyil yaay jàmbur te defante. Ñi ci des nag, lii TikTok la, ñëppay am defet. Ku ci am defet, muñal, muñ bu rafet, nga reculer pour mieux sauter, xam ne kuy bëree mooy daanu. Jërë ngeen jëf, yàlla na seen jàmm yàgg. Cheikh Ahmed la Cissé daf fi jaaroon ni rek benn une heure de temps pour wax ak yéen. Wax ji du yàgg, du bëri de. Su ma neexee tam dañuy ambiance. Dégg nga ne
Cheikh Ahmed Cissé.
Xam naa ne da ngeen maa bëgg, waaye maa leen raw. Pape, dafa mel ni da ngaa bëgg a wëy.
Ki may bëgg a way moom.
Lum tudd, lum tudd, lum tudd?
Cheikh Ahmed Cissé.
Woyal baayam.
Alaaji Malick Cissé sa baay.
Dégg lii.
Yaay Xadi Soxna mooy yaayam.
Doomu yaayu kan?
Doomu yaay Jabel Seck.
Jabel chéri kan?
Jabel mooy chéri Fatou Seck.
Limal ay doomam ñu dégg.
Baayu Ahmed Seck.
Mooy baayu kan?
Mooy baayu Tijaan. Baayu ma Fatoumata Zahra yi.
Cak cak
Cheikh Ahmed Cissé.
E maa ngi nii, dañuy tooñ di fayu.
Ñas Kumba Abdallah.
Pape, nga ne borom lan?
Borom baatin bi lay woo.
Dégguma ba tey de bi nga waxee baatin. Borom àndalaa wala lan?
Borom àndalaa lay woo.
Te bul fàtte doy waar, Pape.
Borom doy waar lay woo.
Borom fetali lan?
Borom fitalu ñaari ngembe ñi.
Moom lu mu cay def?
Dang ciy tooñ di ci fayu.
Di ci Dégguma.
Dang ciy tooñ di ci fayu.
Ah. Koo bëgg, Pape?
Man de bëgg naa la, Cissé.
E woy wi kenn mënatu koo am ci réew.
Samba Jara Fall, Samba Jayla Ñas.
Giit giit giit.
Moo yore kursi.
Doomu yaayu kan?
Doomu yaay Jabelo.
Jabel chéri kan?
Chéri Fatou Seck.
Limal ay doomam ma dégg.
Baay Cheikh Ahmed Tidiane.
Des na ak kan?
Baay Ahmed Tidiane laaji.
Baayu kan?
Baay may Fatoumata Zahra.
Yuuxu Ndour.
Ey.
Yéen ku ngeen bëgg?
Mu di bëgg naa la, Cheikh bi.
Te Kalbun Sall boo xataraay ñu dañuy oo.
Borom baatin bi lay ji.
Borom baatin baa ngi.
Borom andala lay ji.
Borom àndalaa mu ngi nii, liggéeykat la, doomu jaaykatu caakri.
Sëñ bi ñaanal nu.
Borom doy waar lay woo.
Ndeysaan.
Cheikh Ahmed Cissé.
Pape, nga ne Kaolack ñu ne la?
Kaolack nee na nu yow.
Gambia nag?
Gambia nee na nu yow.
Nigéria lu ñu wax ñoom?
Nigéria nee na ñu yow.
Dem naa ba Ghana.
Soo demee ba Ghana nee na nu yow.
Waa Angleterre?
Angleterre nee na nu yow.
Nga ne man borom lan la?
Borom baatin bi lay diinooy.
Lu ma cay def?
Dang ci tooñ di ci fayu, dang ci tooñ di ci fayu, dang ci tooñ.
Tooñ di ci fayu
Cheikh Ahmed dang ci tooñ.
Yeey.
Borom Amdala, borom baatin bi lay ji, borom faydu bi lay woo, bilay dang ci tooñ, baatin bi dang ci tooñ, borom baatin bi dang ci tooñ, bilay dang ci tooñ, baatin bi dang ci tooñ.
Lay.
Man de bëgg naa la Cissé.
Ñas Kumba Abdalaay.
E Pape, yuuxul loolu doyalaguñ.
Mame Baye Ñas sunu sëriñ.
Jeg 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 jeg.
Yaay sunu sëriñ.
Hey,
E mu ne ndax neexuma leen.
Cheikh Ahmed Cissé neexu leen, sama waa ji neexu leen, waa jaa ngi nii.
E maa ngi nii.
Sama waa ji man na waay.
Bilaay maa ngi nii.
Waa jaa ngi nii, sama waa ji man na waay.
Cheikh Ahmed Cissé.
Buur gën a def ma doole. Cheikh Ahmed dang ci tooñ,
Un di ci fayu.
bilaay dang ci tooñ,
Cheikh Ahmed di ci fayu.
baatin bi dang ci tooñ, waaw dang ci tooñ, borom doy waar dang ci tooñ, borom Abdalaay dang ci tooñ. Waaw, Gambia nee nanu yow, Nigeria nee nanu yow, waa London nee nanu yow, Merina nee nanu yow, Ndakaaru nee nanu yow, Gana nee nanu yow.
Cheikh Ahmed. Cheikh Ahmed Cissé.
Waaw, dang ci tooñ. Cheikh Ahmed Cissé dang ci tooñ, sëñ bi dang ci tooñ, Cissé ngaari dang ci tooñ, baaxi baay Cheikh Ahmed yaa ka baax yaay, baatin bi dang ci tooñ, baatin bi dang ci tooñ, Cheikh Ahmed dang ci tooñ, baatin bi dang ci tooñ.
Cheikh
Man de bëgg naa la Cissé.
Cheikh Ahmed.
Nga ne?
Cheikh Ahmed Cissé.
Dégguma.
Cheikh Ahmed.
Ah.
Xam nga ni dinaa la way.
Lu tax?
Yaa baax ni dinaa la way Cheikh Ahmed Cissé.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Waaw waaw, Cheikh Ahmed dang ci tooñ, baatin bi dang ci tooñ,
Yow di ci fayu.
Waaw.
bilaay dang ci tooñ, Cheikh Ahmed dang ci tooñ, bilaay dang ci tooñ.
Cheikh Ahmed
Yow di ci fayu fayu.
Doomu yaay jabelooyi Jabel Faatu Sekk
Jabel. Bàyyi Fatou Matala.
baay Faatu Mata Saara.
Cheikh Ahmed Cissé.
Jabel, man de bëgg naa la Cissé.
E PDG àndalaa buri.
Bokku yaay Jabel.
Sëriñu képp kuy nand di tooñ ci baatin bi di fayu ba pare toog ci mana. E Pape, daanelal woy wi. Xale yi dem liggéeyi ñu am jom ñuy sieste ci dimanche bi doomaraam yi di xataraayu.
Baay Cissé Linguère la yee.
Pape, nga ne? Waaw waaw, wax ma nga ne.
Jërëjëf Cheikh Ahmed Cissé, suma xarit.
Waaw. Dëgg la. E dama ne dimanche bi nii ah da ngeen di dem sieste, ñu xaar Manchester United ñëw football, ñuy liggéey liggéey, doomaraam yi di xataraayu, imbécile yi encaissé di xas jigéen ñi, ñu avancé. Bye bye, kontaan naa ci yéen. Ni ngeen ma bëggee maa ngi koy sentir de, maa ngi yëg seen bëggeel de, mais maa ngi dem. Xam nga kuy liggéey ku dëkkee wax mënul nekk benn. Maa ngi dem. E dama ne maa ngi dem. Bye bye. E dama ne maa ngi dem. Maa ngi dem. Maa ngi dem. Bye bye. E dama ne maa ngi dem. Maa ngi dem.
Kii kay becco yaayam rek.
Oui, descends, descends. Coucou. Bye.
Descends, descends.
Aram, Aram, may ma loolu, Aram, may ma loolu. Hello.
Mbete muuma. Xanaa muuma sax, man muuma sax boo ko dee li yaa dina xam li muy wax.
Waaye loolu la ñu dimbali ci kii ngir Yàlla ak yonent bi nag. Waay.
Eh eh, yow laa tooñu nga wax lan la.
Yóbbu ko.
Dañ kaa war a génn.
Dañ koo mën a génne, kii kay moo mën a génne boppam wala ñun ñu fay suñu laaj ñu bokkatu.
Eh, nan fay live bi dem dajewaat feneen.
Wàcc dem sa yoon rek nga mën, mais ñun nañ fay live, nañ wàcc ngay wax.
Eh.
Non, bu ñu fay laaj dañuy perdre suñu tapotage yëpp.
Kii na wàcc moom mooy wàcc, moom mooy wàcc. Kii barki Yàlla boo téye.
Sa noppi xanaa kenn bëgg ko, sa noppi xanaa kenn bëgg ko.
Man Adamo am na dafa doon wàccee nit ñi rek ni la ñafa sa xol si suuf nga wàcc. Man dama xamul na la ñuy wàccee nit ñi.
Set de booy, kii dafa dëgër bopp. Saa jógee.
Kii vrai connard la rek.
Ñun Aram ba kii du dem yow mbaa da ngaa ñëw pour lekk ñu la.
Jóor booy, Yàlla waxale.
Amara, Amara.
Eh waay booy.
Amara.
Bàyyil bi yéegi dem def demande sax.
Boy, nga wàcc live ba nga dem sa live boobu ah.
Amara.
Xale bu jigéen bi laa bëgg a doxaan ba pare kay.
Descend.
Yàlla baax na Aram, nañ quitté live bi garaaw.
Xaaral, daa mel mi ngi bëgg a dem de kii waay yow. Amara, descend demal.
Aram, nañ génn, nañ génn.
Ba noonu nga jóge entraînement?
15 heures, 15 heures.
Fa la tourné caméra bi.
Waaw, baax na.
Fa la tourné caméra bi.
Soo kiiwee rek message ma WhatsApp, dégg nga.
Troisième bi loolu ci kaw troisième.
Waaw, baax na, d'accord.
Ok, ci kanam. Gars yi merci.
Yow dama dugal.
Gudd na, rëy na. Mbir gudd na, rëy na.
Cheikh bi sax, oui.
Mbir gudd na, rëy na te amul njëriñ.
Sama sëriñ. Dëgg la, dëgg la.
Mbir tuuti na te amul njëriñ. Mbir yem na te amul njëriñ.
Dëgg la.
Koy daal, li ci ëpp importance mooy na dëgër. Boroom koy bi na mën, jeex na. Tàkk.
Na dëgg, d'accord. Waaye yow tamit benn jour dang ñoom dang ma mës a dugal parce que musoon naa dem vacances, ñu daje Sénégal. Léegi man ak moom, xam nga dama musoon a seetaan sa live, nga ne góor boo nekkee moom, li ci lu mën a rey góor mooy soo koy maccal ci diggante tuun bi ak sidit bi fu mu nekk danga koy mar. Yow daal ma mar ko bi ma xëtee fekk ma sax kii cristal bi daf ma xët, dama tiit sax, ma ne seex bi rey na ma tey.
Gis nga, bu jàppoon sa bopp bi ba sa ndong li jeex, di nga xam ne foofu duñ ko laalal far, jëkkër leen koy laalal ci suuf. Wàccal, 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 wàccal. Yow, point bu sensible boobu dama la ko jàngaloon pour far.
Ajiami Diong, New York.
Xam nga ni ngeen di def di ma dugal, c'est pas pour far. Foofu du pour far, pour jëkkër la. Bàyyi leen di laal foofu.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëriñ Nandite, nuyu naa la.
Waaye fay naa la, suma xarit bi.
Man de sa fans la.
Jërëjëf.
Ma laa bëgg te Yàlla rek tax.
Waaye jërëjëf waay.
Ñun ne Yàlla damay toog sama weer xaw si di la seetaan ba sama boss fekk ma fa na ma yow dinaa la dàq parce que chaque jour da nga use téléphone ndax yow.
Ah déet, na ko bum ñu dàq nag, den ñoo yónni yàkkamti ñu.
Ah, ngi noonu de, man de dama laa bëgg, sa live duma ko tàdd de, saa su ne maa ngi ci. Wallaay man de, waaye dama amoon benn problème.
Ban problème la, suma xarit bi?
Man daal dama am ñaari copain.
Ci dëkk bi nga may woowee nii wala?
Waa, ci dëkk bi ma lay woowee nii. Waaye ñoom ñaar nag bokkuñu état.
Kan moo ci bokk ak yow état? Kenn ki wala yow bokkoo kenn état?
Am kay, kenn ki moo bokk ak man état.
Kooku ngay gën a gis lu bari, këlee téléphone da ngeen di déggante.
Waa, des fois nag ma dem fa vacances. Une semaine.
Dëgg la. Ñëwaat.
Waa, ñëwaat. Mais ki ma bokkal état, wax dëgg fa Yàlla, di may defal dafa neex torop.
Waaw.
Mais keneen ki moom defaluma dara, mais loxo bi moom dafa gaaw, daf may xaalis.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, sekkuñu dara nag, daf may xaalis, loxo bi dafa gaaw, mais kii moom li mu yor moo ngand te baax.
Dëgg la.
Daf ma koy jox ba may jooy. Laaxi.
Dëgg la.
Waaye nag yorul, yor na sax, mais kee da koo gën a gaaw loxo.
Mënul maanaam Dafa mënul, yor na mais mënul. Mooy ñuy am joobi Amazon yeeg yooyu rek, nga xam ne lu ñu am fayee ko facture, yónnee Sénégal, toog ak xuuri kese.
Munul. Merci beaucoup.
Ñoom ñaar, ku ci am jabar?
Lool. Ñoom ñaar ñëpp am jabar nag.
Ana seeni jabar, ñu nga Sénégal wala ñu ngi ci dëkk bi ak ñoom?
Non, ñu ngi Sénégal.
Ok.
Waa, mais
Ki dëkk ak yow te mën, Nicaragua la jógee?
Waa.
Yow Nicaragua nga jógee?
Waa.
D'accord. Ki mën, ki am xaalis nekk beneen état, moom it Nicaragua la jógee?
Waa.
Ok. Moom day dóor du baax wala moom musta dóor?
Non, ki nekk ak man ci état bi moom mooy dóor bu baax a baax.
Waa, këlee laa wax, ki ngay seeti léegi-léegi, boo demee dinay ñam moom tam mu ngi ñam wala ñamagul?
Déedéet, ñamagul.
Kon loo fay defi vacances?
Ah, damay dem de, mais ñam moom defagu ko moom.
Da ngeen di kii rek préliminaire yooyu, romb piscine bi nii, mais du ngeen dugg.
Waa. Waa. Waa.
Bu soo génnee micro bi ba koy ba ci wëy nii, micro bi baax na wala dafa des a baax?
Waa, damay romb piscine. Non, micro am baax na, mais musuma ko testé nag moom, mais kii nekk fii moom, wax dëgg fa Yàlla, yorul, mais
Bàyyil ma ki ne fii te topp li ma lay wax, nga tontu ma ci, bàyyil kële. Léegi kii borom xaalis bi moom, micro bi baax na, mais musul a tëggal concert daal.
Déedéet, musuma tëggal concert.
Ok, mais da ngeen di balance noonu rek.
Waa, dañuy balance, raayante, fonante, xam nga rek.
Waaw Mooy balance bi, waaw. Mais concert musul am.
Yooyu noonu. Waaw, non, concert musul am.
Bi nga nekkee woon Sénégal, amoon nga fa jëkkër ba am fa doom?
Waaw.
Ñaata doom nga bàyyi Sénégal?
Ñaar.
D'accord. Yow ñaata at nga am?
Man ci 36 ans.
Gis nga li ma doon wax ci jigéen ñaa, ñaata at nga am? Maa ngi ci 36 ans point. Ñaata at nga wàññi bi nga ma joxee 36 ans?
Non, wàññiw ma dara.
Ah, tey Collé wàññiwoo?
Non, wàññiw ma, loolu laa am.
Ok. Yéen ñi nekk Amérique ak Europe di reetaanaa, moytu leen police fëgg leen seen xaqataay yi, ree leen dànk, yéen a ngi may déranger. Ok, li ma bëgg a wax mooy bi ngay ñëw Amérique, góor indiwut la woon.
Déedéet.
Da nga góorgóorlu, am jom, jël risque, jaar fu métti, fay say million. Te ba tey fii ci dëkk bi ñaar ñëpp kenn gàdduwul. Ñemewoo xëy toog demoo salon, boo feebaree da ngay dem. Boo xam nga ñi nekk ci salon yi létt nañoo létt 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 ba seen bëti naqari, seen loos ya bañ, seen ndigg ya weng ngir létt, ngir am jom, ndax lu ngeen am yéen a ko moom. Sa objectif boo ko bàyyee rek wor nga sa bopp. Koy neex na lool, waaye mënal sa bopp da koo gën.
Dëgg la.
Nga sëgg ci kooy bi, kooy bi, kooy bi, li may defal, li may loolu du dara, boo daanoo rek jeex na.
Dëgg la.
Li lay wan ne du dara, yow kenn boo ràccee jël say wee guddal, boo écarté, boo roofee rek di nga yëg la ngay yëg ci moom. Bànneex bi nekkut ci moom, ci yow la nekk. Sa objectif li la indi woon ci réew mi mooy wut am. Yaa ngi bàyyi ñaari doom, yaa ngi bàyyi ay waayjur ak ay reef ca dëkk ba. Te fi Amérique toll kenn wóorul. Léegi borom koy bu neex bi bu la ëmbalee wala mu takk la, mu génn tuuti ayis na ko ciix, yàlla bu mu am de, damay wax rek jël yóbbu. Su doom màggee lo su la ne ana suma papa, loo koy wax?
Ah, looloy problème, mais moom ñoom ñaar ñëpp dañ maa bëgg a takk.
Waaw, danga may déglu ba ma pare, pareegu ma. Dama ne bu loolu amee ba sa bàyyi doom dem, yow looy wax sa doom? Lii laa la laaj.
Waaw, loolu tamit de kaala moom.
Benn, xam nga ne Amérique fii dama laa bëgg ngir yàlla sayit fi, xam nga loolu. Da ngay liigal ci dëkk bi, am say kayit. Da ngay am sa insurance, da ngay am sa kii kon crédit bu baax. Xam nga ne boo amoon milliard amoo crédit doo jël kër.
Dëgg la.
Yooyu yëpp nga war a wéeru ci góor mu doon sa borom kër, nga fàttali yëpp sëgg ci koy bi, koy bi, koy bi, koy. Lan mooy koy?
Daa neex de.
Dëgg la.
Neex na trop sax.
Dëgg la. Doo ma baal nga wàcc suma live bi, s'il te plaît.
Waaw, sëñ Nante, dama bëgg nga conseiller ma.
Waa baal ma léegi, wàcca. Conseil bi mooy nga wàcc suma live, wàccal. Yow yaay coupé sa bopp ci suuf. Merci, ciao ciao. Wàcca. Merci.
+3
Dama jommi, xaw ma lan la. Kii maa ngi wax bay bëgg a dee, mu naan ma dafa neex. Yow maa ngi wax nga ne ma dafa neex, dafa neex. Kon yow li may wax dara nga ci déggul. Yow danga may tardeel. Man yow lan laa la mën a conseiller? Yaa raw Mati Seck muy wër di laaj 3000 francs ci live fi. Yow Mati Seck sax la ëpp jom. Lii lan la? Yow bëgg nga koy torop, dafa neex, dafa neex, làmmiñ sax neex na, baaraam sax neex na, luy sa problème? Kii dina ma rey ma dee rek. Kii dafa naar, kii dafa jël si suma bakkan bi. Allo madame, na nga def?
Allo cheikh bi.
Bu ma benn numéro Tigo woo, dama koy supprimer.
Ça va, maa ngi fi.
Maa ngi ci jàmm.
Maa ngi si jàmm kay.
Bébé, baal ma, dama énervé.
Non, non, amul problème. Man sa benn taalibe la.
Non, mais kii bëgg na koy de yow.
Bëgg na ko kay. Dama la sox.
Dama waaru, baal ma madame, baal ma, nga ne lan?
Dama amoon question yu ma la bëggoon a laaj.
Waaw, bismillah, bismillah, bismillah. Kii ñàkk na jom.
Dama nekk ak sama copain.
Waaw.
Donc moom mu nekk ni daf ma bëgg a takk. Donc normalement si mois de février bii ni la ma war a takk. Mais le problème en est que moom du bëgg di si wax daal, du bëgg di wax si waxu mariage bi. Soo nee ko comme kuy waaj a takk jabar wala kuy waaj a am jëkkër, tout le temps da ngay enthousiaste daal, da ngay bëgg tout le temps di wax si say beeg yooyu noonu. Mais moom boo ko si waxee dama commencé énervé. Waa bul ma wax si yooyu noonu, affaire yooyu noonu.
Léegi moo tax ma la bëggoon laaj ba xam moom daf may defalee que daf ma bëgg takk wala réellement daf ko bëgg def, parce que moom heure boo ko si waxee rek day énervé.
Xam nga émotion moom, réaction émotion kenn mënu koo compter. Am na koo xam ne buy waaj a takk jabar day yóbbu fitam, buggu cee wax. Donc c'est pas dafay énervé rek man damay ñëw wax la na la bëggut laa takk, damay juum. Kenn ku si nekk ak sa émotion nu muy demee. Am na koo xam ne bu bëggee takk da ciy wax ba àdduna yëg ko. Am na koo xam ne du ci bëgg a wax. Waaye février bii nga nekk ci janvier, tey 1er février, munu cee wax, waaye juróom ñëwut, waxut ak sa yaay, waxut ak sa baay, dafay fen. Waaye nag c'est pas émotion am laa compter. Am na man par exemple su ma waree takk jabar bu jegee bëgguma cee wax. Waaye balaa jege nag lay jënd lu ma war a jënd, joxe lu ma war a joxe, def lu ma war a def.
Ok.
Bu jegee damay tiit, bugguma ko dégg. Man bis bu ñu may takkal jabar damay dem nelawi, kenn du ma jot, damay nelaw ba bëgg a dee. Donc kenn ku ne ak sa émotion nu muy mel. Waaye dama wax ne bu kilifaam ñëwut, moom waxut ak sa ndey, waxut ak sa baay, xaritami waxuñ, kooku parewul. Parce que moom moomut la ba war a ñëw rek takk la. Waaye li gën, comme wax na ne dalay takk, comme wax na ne dalay takk, rafetal njortu rek.
Si si parce que maa ngi ko
Rafet njortu moo gën ñaaw njort.
Moom nanguwul sax ma xam seen waa kër, parce que une fois wax naa ko pour mooy nga yóbbu moom ma xam sa grande sœur, kon ko moom yaayam dafa gaañ, grande sœur am la nekk, mu yóbbu fa, mais dafa bañ na ma waa nañ xaar affaire
Léegi moom ñëw moom indi na mbokkam yi sa waa kër wala indiwut mbokkam?
Non, indiwul mbokkam, daf ne ma juste mu ngi nekk di waxtaan ak ay mbokkam.
Léegi moom yow rek la ko wax?
Boo ko ci laajee
Yow rek, yow rek la ko wax wala moom ñëw na wax ak sa waajur yi?
Waxut ak samay waajur, man rek la ko wax. Wax naa ko pour mu dem seeti sama papa.
Gis nga gis nga yow Oh oh oh, bul ma fontoo. Soo fi ñëwatee ngir li naa la ndoq ba nga tëdd. Kii di imbécile duulkat nga ñëw di ma gis nga yow damay gis nga bu ma woote de ngay ree. Yow ku ñàkk jom nga. Yow li ma énervé woon sax yaa ma gën a énervé. Muy kii naa nga yow li yow de ma takk la moo gën a yomb kii takk la. Kii di imbécile di duulkat, am ndey am baay, waxut ak sa Bul ma soo ma ne ay cheikh bi, gis nga moytu ma liñ ma defoon Kaolack.
Ay cheikh bi.
Yow bu ma la ko defut suma xol bi du sedd.
Ay papa, ay papa, bu def loolu.
Bu ma papa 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 juratuma la, demal uti beneen papa bu dul man yow, parce que man ñàkk
Yaa sama papa par force, yaa ma jur.
Barki Sëriñ Tuuba, yaa ngi may tooñ. Man ñàkk jom gi aw ma ko.
Yaa sama papa par force, yaa ma jur.
Waa léegi bébé, lii noo ko nangoo yow?
Moo ma jaaxal papa, moo tax ma jaaxle ñëw si yow.
Lii dafa jar jaaxle, kii takkul di.
Bilaay bébé papa, ah papa jaaxle te man waaj dama ko bëgg de, dama ko nopp, wax ji lool la. Xaw ma nag nu mu koy jëntuwee papa. Ay bëgg naa ko de.
Du ngeen ma baal ngeen wax ma ban yoon moo gën a gaaw ci xaru, s'il te plaît. Ah, dama foog ne dama Non, man dama foog ne su ma naanee àndalaa buri dinaa dee.
Boo xaroo ma jaaxle. Boo xaroo ma xaru fekk si la. Non, bu def loolu, boo xaroo ma xaru fekk si la.
Baal ma nga wàcc, please. Wàccal suma live bi, wàccal, merci. Ci suuf, wàcca, wàcca, wàccal.
Bëgg naa wàcc kon xaama wàcc.
Wàccal. Non. Waa kii ñàkk na jom de.
Plus 3 9 3.
Kuy borom Telegram suñu sëriñ, kuy borom Telegram suñu sëriñ, kuy borom TikTok suñu sëriñ, kuy borom TikTok bi suñu sëriñ, suñu sëriñ, publicité gratis. Ay Cheikh bi maa la bëgg ci Rasulillah.
Diw sàngam, ñaata la la naan tey war a fay pour yow bul ñëwati ci live bi, s'il te plaît? Ma bi mooy ñetti yoon ma la koy laaj. Ñaata leen la war a fay pour yow bu ñëpp di woote yow dootoo wooteeti, maanaam dootoo duggati suñu live?
Plus two.
Ñaata leen la war a fay, s'il te plaît? Aidez-nous, nous sommes vraiment besoin pour connaître. On va te payer comme ça si te reviens plus dans notre life. Day sëkkal la nax Dabanaar.
Allo.
Oui, allo.
Oui, sama pap, noo def?
Maa ngi nii, doom bu jigéen, yaa ngi ci jàmm?
Amoon naa la trop. Sa soppe laa, dama lay
E ma e mu buuju baaja fii la buuju buuju baaja.
Loolu dafa neex. Yaa ngi si jàmm?
Waa, maa ngi nii rek, maa ngi ci jàmm.
Ma ne dama la bëggoon a laaj benn question bu ma jaaxal.
Bismillah, laaj ko nim la neexee.
Tonton, man macha Allah, je suis très belle. Rafet naa, jekk naa, macha Allah, ku ma gis dag may bëgg. Yaa ngi comprendre?
Maa ngi comprendre.
Mais man daal aw ma sensu góor daal.
Ku ma nekkal ba def sama yaakaar ci moom, sama yaakaar tas. Xawma lan la. Des fois damay toog sax di jooy naan man lu tax may mérité lii, parce que man je suis très belle. Yaa ngi comprendre. Ku ma gis dag may bëgg, mais duma yàgg kenn. Man xaamoo la laaj la.
Yow gisuma sa profil di noo mel ba ne tu es toute belle.
Xaama envoyé la sama photo.
Waaw, ma xool sa photo, ñu dem vaar ma xool. Lii jaaxal na ma, taar bi nekk ci yow ni ba nga foog ne yow kenn warulaa ñàkk a nopp. Noo mel?
Am na bu ma la envoyé, gis nga ko.
Li ma lay jox nga Li ne ci xol feeñ ci kanam yaay ki may bégloo.
Xaama envoyé la photo.
Ah, xanaa góor ñi ñoom lu leen jot yow?
Ah, man dama xaama envoyé la sama photo bi nga xool.
Jox nga may delloo li ne ci xol feeñ ci kanam yaay ki may bégloo.
Maa ngi ne.
Ah, wë.
Xoolal vidéo bi ma la mujjee envoyé ni ma jonga ma we.
Wë.
Jekk macha Allah.
Ma wutal la jëkkër ci live bi ni suma taalibe yu góor yi.
Waaw, utal ma ku baax ku mën a yor jigéen nag.
Ñaata at nga am, xarit?
23 ans. Xoolal vidéo bi ma la mujjee envoyé, tonton.
Li ma lay jox nga may delloo li ne ci xol feeñ ci kanam yaay ki may bégloo.
Jaaxle naa, sa doom jaaxle na.
Jooy ba wadd.
Lay jox nga may delloo li ne
Ah.
Jooy ba wadd.
Musuma gis lu mel.
Kanam yaay ki may
Jaaxle naa daal, sama papa, sama xarit, te man yow laa def papa, yow laa def lépp. Franchement jaaxle na, musuma dugg laay. Xoolal photo bi ma la mujjee envoyé bi moom danga koy xool rek dee.
Ma xool, su ma dee nga sul ma yow.
Ii.
Xanaa li màggal la woon wala gàmmo?
Lii programme Soxna Ayda la woon, foofu laa demoon.
Soxna Ayda Jàllo mu baax mi, suma sëriñ bi bu Seex Béthio Thioune.
Baax, macha Allah, gis nga.
Ay ay ayoo cantaakoon nga, yaa ngi sant Yàlla bu baax a baax, gis naa sant Yàlla yi. Ay sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw. Lii daal mooy kaa bi daal.
Xaaral ma présenté la waa live bi ñu gis la.
Ii, dama ragal.
Non, bu ragal, wuy leen ma, suma doom la.
Ay tonton, s'il te plaît.
Cantaakoon la, mu ngi.
Non, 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 dañ koy capturer, dañ koy capturer.
Yàlla na. Ah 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 ah, génne naa, génne naa, génne naa.
Tonton, s'il te plaît, dañ koy dagg.
Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, suma doom la.
Non.
Non, 23 ans juumul de, Yàllaa ko bind nii ngeen ne juum.
23 ans la am, série.
Barki Serigne Saliou, 23 ans la am. 23 ans la. Yéen bu dee da ngeen jaaxle nii, may leen ko seen papa mu sëy ak moom ngeen xam. Bébé.
E ñi soxor nañ de. Dégg ñu naan kalam gu lax.
Dañoo soxor. Ba pare naan la ay 39 ans, dañoo iñaan yow ñii. Xoolal, gis nga nag, xoolal bu mu la jaaxal de, nit boo ko daaxee nii rek lay def. Yéen xool leen lii.
Li ma lay jox nga may delloo li ne ci xol feeñ ci kanam yaay ki may bégloo.
Ay bul ko wane waay, s'il te plaît.
Waa man, yéen nag may gis waa live, man gisatuma suma bopp, dama planqué di. Yaa ngi may gis yow? Ah, suma xarit bi, yaa ngi may gis wala gisatoo ma?
Non, gisatuma la nag, gisatuma la instant yi, sa xel mi nekk fi moom.
Ma xool lu mu wax ni mu ne couldn't hide camera sources required to ensure real time. Yéen a ngi may gis? Man gisatuma suma bopp de, bloqué. Live bi daa plaque. Luy loolu?
Live bi la.
Mais yéen a ngi may dégg wala? Xaaral ma woo mbës, man xaw ma lii lan la.
Unknown caller.
Déedéet, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti, ma woo mbës. Lii lan la ni?
Waa yéen a ngi may gis. Jox ko Ablaye Friperie. Man de mënatuma gis suma bopp. Barki Sëriñ Saaliw, xaaral ma def nii ma xool. Yéen a ngi may dégg wala déggu leen ma? Yéen a ngi may dégg? Yéen a ngi may dégg? Ok, dégg ngeen may def, mais da ngeen maa gisul. Yéen a ngi may dégg? Ok. Ah, kon baax na, comme gisul rek, ñàkk a gis rek ngeen mën a def, c'est bon. Kon na nit ñi woote, dama jaxasoo man, xaw ma lii lan la. Allo?
Cheikh bi, da ngay débranché fiilu caméra bi, après nga branché waat ko.
Oh, fii li caméra bi.
Waaw, moom ngay débranché, après nga branché waat
Non, awma caméra su lii ordinateur la.
Unknown caller.
Ordinateur la.
Sànq daa ñëw moo tax ma coupé, maa duggoon sànq doon la expliquer, bëgg nga conseil ma.
Waaw.
Allo, léegi nag moom maanaam moom daf may fen rek di ma nëbbatu daal. Comprendre nga?
Comprendre naa, waaw.
Waa léegi nag moom daf may fen di ma nëbbatu rek, waaye wàllum jox jox daal amu ci problème, wax dëgg fa Yàlla. Mais man daal moom lim may nëbbatu di ma fen ba pare daf doon waaj, day waaj pour tukki, régler ay papiers yëpp ba pare, ba man maa gëstu ba découvrir loo sama bopp. Après ma mere ko, ma xuloo seg moom, mu door may expliquer. Te instant bi daf maa gëmloo ni waaw, dama bëgg nga toog xaar ma, su ma demee ba stable ma yónnee ñaan si. Loolu la ma gëmloo daal, ma ne naa la woon nettali la ko nga conseillé ma ci.
Ok. Mais man nii yow sa nettali bi sax xaw ma lan la. Maa ngi nii. Man daal fiilu caméra bi aussi non.
Salaamaaleykum.
Mbës.
Naka mu?
Mbës, lan moo tax suma live bi demul, mu bloqué nii, taxaw benn place?
Ci ordinateur bi.
Waaw, ordinateur, dama toog rek mu taxaw benn place, xaw ma lan la.
Ci ñuy seetaan tamit daa taxaw ci ñoom.
Waaw, ñoom ñu ngi may dégg, waaye den maa mënta gis. Benn photo rek a taxaw, mais ñu ngi may dégg. Li may wax yëpp ak yow li ngay wax yëpp, ñoom ñu ngi koy dégg.
Ok, maanaam yow da ngaa bloqué.
Waaw.
Waaw, léegi da ngay dem fi caméra bi ne.
Fi caméra bi nekk.
Xaaral, caméra bi, waaw. Maanaam caméra bi ngay utiliser, caméra ordinateur bi. À gauche, xam nga bindal na foofu caméra.
Waaw. Waaw, mooy fi bagage si nekk, ay ñoom àndalaa bu deeg yooyu.
Waaw, léegi da ngay dem fi mu la bindal caméra. Nga bës paramètre bi.
Waaw, bës naa paramètre bi.
Waaw, nga dugg ci paramètre, waaw, mu indil, dina la indil kii bi, sa ordinateur bi, maanaam caméra bi quoi, astuce la woon, non?
Waaw, astuce, waaw.
Waaw, léegi da ngay clic foofu, mel ni ku koy refrescar la ñuy wax ñun, mel ni ku koy kii waay, baat bi, ku koy mise à jour. Léegi nga wàccaat ci fenêtre yi nekk noonu ci suuf, laal leen, mel ni ku koy changer rek. Waaw, léegi boo kiiwee ba pare nga kiiwaat bouton bu rouge bi.
Def naa, mais ñëwul. Jeexal naa sax une heure de temps 30 minutes, mun naa dem.
Ñëwul. Waa léegi yow fi caméra bi nekk.
Fi mu la def bindal caméra noonu dafa weex wala dafa rouge?
Yaa ngi dawal konoon da ngay taxaw ma laal vidéo nga xool ko, looloy problème mais.
Non, laalal vidéo, loolu kii du amul problème.
Uyul kii nee na mbës mooy suñ sapeur pompier, mbës lu fi bon moom la.
Waaw. Demal ne gauche.
Fii.
Non, de gauche, waaw. Foofu caméra bi dafa xonq wala dafa weex?
Caméra bi dafa normal rek.
Ah, dafa normal léegi. Waaw, léegi waaw, bësal paramètre. Man de romb na kii naa burle naa foofu nag ñëw moo taxaw paramètre, demal na, demal sa droite, gisuma.
Xaaral yéen, baax na, maa ngi leen di bàyyi ma defar suma lii.